Loo xam ne pour xam 5 moins 2 égale 3, te pourtant chaque jour mi ngi koy utiliser ci kër gi. Dama bëgg a wax ni langue obstacle lay doon léeg-léeg, surtout nag bu nekkee langue étrangère nga bëgg koo jàngal sa doom, nga bëgg koo jànge. Te langue nag outil la rek, dañ koy jànge. Sëñ bi junj na ko sànq, ba léegi amuñu xam-xam ñun. Littérature rek, topp langue jàmbur yi, def ci 30 at ak nangam, ñëw toog pour làkk arab rek. Kañ ngay jàng? Kañ ngay am xam-xam? Kañ ngay développer seen réew? Xoolal li ñu fi tiim yépp, ana lu ñu fi defar di ko jëfandikoo? Te xam-xam la de, waaye du làkk de. Làkk de defarul micro bi, defarul ordinateur yi, defarul, tabaxul jumaa ji. Làkki kese laa yasna asayaara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ma gisee dafa jaaxle. Dañoo yaakaaroon ne ci assises yi man nitu daara laa, ñu dénkoon ma coordination ba. Donc liggéey nañ lu bari, mu taxawu daara yi taxawaay bu mucc ayib. Bu waree mer mu mer, bu waree wax ca kaw mu wax ca kaw. Am ci lu leer a leer leer. Man ci wàllu daara yeeg leeral yi duma ci àddu. Bu dee kàddu gi man moomuma kàddu gi Babacar, kàddu gi président bi moo ko moom. Babacar Niang ñoo doon liggéeyandoo ci assises yi. Li inspecteur wax yëpp xam na ci lu bari ak lu leer. Ma bëgg rek dalal sa xel ci lenn. Assises de l'éducation yi, rupture, ñaari rupture la indi nga xam ne nit ñi dañ cee dogu dugal njàngaleem diine ak daara ci biir école bi, dugal njàngaleem suñuy làkk ci biir école bi. Loolu mooy ñaari rupture yi nga xam ni dogu ne ni moom mooy lal suñu école bu bees bi. Ci wàllu langue yi am nañu ci tàmbali woon di liggéey. Am na benn ONG bu ñuy wax Atlas, association pour le développement de la langue saafi. 4 at a ngi nii ñuy liggéey ci fànn boobu. Defe naa ni seeni élèves ren ñu ngi woon CE2 di def làkk saafi la ñu tàmbalee jàng CI, moom la ñu demee CE2. Am na beneen ONG bu ñuy wax ARET. Ñoom bokkuñu façon bu ñuy dugalee bilinguisme bi, waaye ñoom ñaar ñëpp ñu ngi def bilinguisme. ARET moom dugal na ko ci wolof, dugal ko ci pulaar. Am na beneen ONG, enfin du ONG, beneen projet boo xam ne ni c'est un projet international muy ELAN. ELAN commencé na càmbar ba commencé dugal, am na ay classe expérimentale. Bu mooy juumul, ñoom ñu ngi woon CP ren. Avant assise di jeex, ministre joxe woon na ndigal ni nañu dëgëral tànk yi ngir ñu mën a gaaw mën a dugal làkk yi ci biir. Kon sama mbokk Babacar ak fi vraiment fekk na lépp assise, fekk na lépp, taxaw na bu baax njàngalem arab ci biir école bi, njàngalem diine ci biir école bi, daara ci biir école bi. Ah, bu dee sàkku na kàddu gi rek, may du man comme Babacar wax daal, dama la ko waxee, du man maa joxe kàddu yi.